Spectateur yu Télévision Futurs Médias, daanaka waxtuule yéen a ngi koy bëgg a miin bu ñu nekkee ci koor. Li nga xam ne nag moom moo di waxtu xibaar yi, dañu koy xaw a wàccee ngir rek daal di leen ko baaxee, yéen mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Daañ ko door itam ak limuk doomi aadama yi nga xam ne xañoon nañu leen ngelaw lu féex, tëjoon leen ci kaso bi. Xam ngeen ne saa yi ñuy waajal li nga xam ne nag moom moo di fête bu indépendance, maanaam 4 avril, njiit bu réew bu Sénégal day joxe aw dogal ñu bàyyi ñenn ci ñoom. Niki ren itam, lim bi nga xam ne daal dañ koy bàyyi toll na ci 824 ci ay doomi aadama yoo xamante ni xañoon nañu leen ngelaw lu féex. Daanaka daañu ñibbi fa nga xam ne moom moo di seen ak njaboot. Bokk na ci li ko waral mu di 4 avril, maanaam fête nationale bi nga xam ne naañ ko amal ni ki démb fii ci réew bu ni ki ëllëg incha Allah fii ci réew bu Sénégal. 4 avril boobee, xam ngeen ne nag ay atangi maama luñ ko ci anam ba nga xam ne nag noonu lañ ko daan amale, ndax xam ngeen li nga xam ne moom moo fi jot a jaar, bokk na ci Covid 19, maanaam mbas mi ak yeneen yu ni xeetoo. Tax na itam ñu bëri ci sénégalais yi nam nañ lu ni mel nañ ko daan amale ba rek daal di amal défilé bi ci anam bu mucc ayib. Alxasan Ba, Ibou Diouf, Amadou Ba ñoo daje ak ñoom, ñu tataan lañ fa jëlee.
Ñu bëri ci ay sénégalais namm loolu fête bi nga xamante ni moom moo jëm ci 4 avril. Mu bari woon ay xew-xew ci biir ñu koy fàttaliku, mu doon ay moment yi nga xamante ni bari woon la lool liñ ci doon def.
Sama yaay, bi ñuy nekk xale, daf ñu daan yóbbu fële boulevard Général de Gaulle, ñuy seetaan indépendance, fête de l'indépendance. Ci ngoon gi, après midi, danaan am ay kii course kuy pirogue, maanaam ñu ñëw seetaan si course pirogue bi. Boobu Pa Ahmed Diène, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, moo nekkoon président des kii régal du Sénégal. Léegi nag bu ñëwaan seetaan ba pare, dañuy dem ñibbi.
Macha Allah, dafa daan neex, am ambiance, vraiment suñu xol yi da daan sedd.
Daanaa sol saaku di daw, ñuy rawante, loolu daanaa ko def. Ci 4 avril la daan nekk. Centenaire nag daanaa fa dem tout le temps bu fête amee.
Jamono di dox, lu bari soppeeku. Tey nag sénégalais yi nammaat dundaat li ni mel, ñu gis ne coppite am na buñ koy méngaleek jamono yooyu ñuy fàttaliku ñoom.
Défilé militaire yi ak ancien combattant yi, loolu daal moom marqué na ma lool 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 lool, ndax damaa xam ne ñooñu ñu xeexal suñu réew la, te militaires yi ñoo yor suñu kaaraange. Waaw, bu ñu sañoon daal loolu dellu si.
Am fête de l'indépendance yooyu ak yu léegi yi dafa xaw a wuute daal, d'après man li ma bàyyi sama ginnaaw, parce que moo dàqoon bii. Ñi ngi ñaan nag yal na Yàlla def jàmm ba défilé yi ñëwaat comme ni mu daan ñëwee bu njëkk ba daal neex, ndax loo gis ci àddina rek day xaw a def nii, yenn saa yi mu def nii, yenn saa yi mu def nii. Yal na ko Yàlla jubalaat.
Lu ñu war di fàttaliku la, lu ñu war di fàttaliku même sax parfois je pense que war nañuy indi balaa comme ni 4 avril ju egseegul ñu ñuy wanaat image yooyu yu weesu 1975, 76.
At wi du am défilé ca place de la Nation, waaye prise d'armes lay doon ca place de l'Indépendance. Thème biñ ci tànn muy force de défense et de sécurité et résilience nationale, muy suñu takk der yi nga xamante ni ñooy aar suñu kaaraange ak suñu mën-mën di mën a weesu yenn ci ay jafe-jafe wala yi ni mel.
Alxasan Ba, ren wile mooy nekk 60eelu bi yoon ak ñaar. Wax nga ko ni ki ren itam li ñu amal bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di prise d'arme fa nga xam ne moom moo di ca place de l'Indépendance. Bokk na itam ci lenn ci loo xamante ni moom moo waral lu ni mel, yenn ci ay liggéey yoo xamante ni daal nañ koy door ci capitale bu Ndakaaru, ci capitale bu Sénégal. Ibou Diouf moo ci dikkaat ak ñun.
Ku ne woon 4 avril, sa xel dem ci indépendance bu Sénégal. Ku ne woon indépendance bu Sénégal, sa xel dem tamit ci défilé bu mucc ayib bi ñu doon amal fii ci Ndakaaru ak itam ci gox yu bëri ci biir réew bi. Loole nag l'armée bu Sénégal doon ci sukkandiku ngir fësal màggaayu l'arméem, jumtuwaay ñu jëfandikoo ak lépp li nga xamante ne moom la ñu denc ngir aar kaaraange réew mi. Loole nag atum ren ji mu mel ni du am, ñu fas yéene rek amal li ñu duppee passe d'armes. Loolu nag jiitu réew mi Macky Sall fas yéene jokkalante ak l'armée bi. Loole nag ñu koy amal ca place de l'Indépendance. Mu mel ni nag travaux yoo xam ne sumb nañ ko ci biir réew mi bokk na ci li gën a tax kilifa yi gis na rek défilé moom dafay am ay gàllankoor, ba tax li nga xamante ne moom lañ ci doon faral di nemmeeku atum ren ji mel na di du am. Passe d'armes dina tax njiitu réew mi di nga xamante ne ñoom la fas yéene décorer mu amal ko, gis tamit taxawaayu l'armée bi Ak itam laata loolu waxtaan ak askan bi. Li nga xamante ne mooy passe d'armes nag bokk na ci li nga xamante ne l'armée bi dinañ ci sukkandiku tamit ngir fësal li nga xamante ne mooy seen taxawaay ci lépp lu laal wàllu kaaraange fi ci réew mi. Mu mel ni atum ren ji kilifa yi moom passe d'armes lañu tànn rek ngir mën a màggal bés bi nga xamante ne mooy 4 avril wala sax li yemoo réew mi bi ñu moomee seen bopp. Loolu lañu sumb atum ren ji ngir gën a yëkkati raaya réew mi, delloo njukkal tamit képp kuy militaire wala képp ku bokk ci l'armée bi.
Jërëjëf Ibrahima, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, ñu wutali ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ci village wi la ñu naan Joxor, mu nga nekk nag ca commune bu Ñiit. Foofe xam ngeen ne nag usine bu Lac de Guiers itam fa la ñu ko sancee, waaye mu mel ni ñu bëri ci askan wi lott nañ ngir rek daal di am ndox mu cet, muy askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo fay yeewoo. Lu nu mel la ñu rek ne neexul a dégg ci aw dégg-dégg, tax na itam lépp lu ñeeli jàngoro sonal na leen lool. Aw ndimbal la ñu bëgg bu bàyyee ko ci gouvernement bu Sénégal jëm ca ñoom. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage, ñu seetaan.
Dëkk bii di Diokhor Île mi ngi nekk ci commune bu Ñiig. Moom nag li ñu gën a nemeeku mooy fa la usine bi nga xamante ni mooy jël ndox mi di ko yóbbu ci yenn ci dëkk yi di génnee, waaye nag ñoom seen bopp jamono ji mën a gënu am ndox boo xamante ni ndox mu sell la. Loolu moo waral ñu génn ci mbedd mi wane seen i naqar, ñaan état bi mu gestu leen.
Ndax Lac de Guiers gi fii la nekk, heure bu nekk ñu ngi seetaan télé, ñu war ñu xam ne ñun ñii ndox Lac de Guiers gi ñoo leen jox ndox, te ñun ñuy dëkk si Lac de Guiers gi mënuñu naan ndox mu neex.
Ñoom waa Diokhor Île, benn robinet kott la ñu am ci dëkk bi ngir ñu mën a am ndox. 5 heures du matin la ñuy jóg. Leen loo xamante ni am nañ ko muy ndox mi nga xamante ni jóge na ci dex gi, ñu cay naan, bàyyi may itam di ci naan. Ñu nag feebar yi cay jógee jamono jile dafa bare.
Dëkk ci île bi, ci Lac de Guiers bi, ndox jafe ñu lool, ndax dinañ yeewu 6 heures du matin ba 22 heures te duñu am lu ñu gënal. Ñuy jooy ndax bu dee wàllu dex gi, xam nañ ni bilharziose baa ngi fi. At mu jot sunu xale yi dañuy bilharziose, góor ak jigéen ñëpp.
Ci seen i kàddu, nguur gi moo leen war a gën a gestu ndax ndox mi nga xamante ni ñoo ko moom ñu koy yóbbu ci yeneen dëkk dëkkaat yi, kenn gënu leen ci yey.
Ñun ñi nga xam ñoo dëkk ci première usine Sénégal biy defar ndox te mënuñu naan, kon bay nekkatul sa weewu tànk. Dañu bëgg état bi xam ni ñun waa commune Ñiig bokkuñu ñi nga xam dañuy dem si wetu usine di manifester wala nangam. Dañuy rey si benn dëkk boo xam plus de 8000 personnes mi ngi muy Diokhor Île, nga xamante nekkul moom kese moo am problème ndox bi, parce que ndox bi fii ba Ceñel de.
Diokhor Île ñu ngi sàkku nguur gi mu saafara seeni jafe-jafe ci na mu gën a gaaw. Jàpp nañu nag ci commune bi ñi dañu sonn ndaxte ndox mi mënul egg ci kër yi.
Guerre wa ca Ukraine, mu mel ni nag njeexital yi nga xam ne nag mënees na koo jur lu ni mel, war nañ koo mën a dànkaafu bu baax a baax. Du samay kàddu, ko gisee nu ni mel di Bruno D'Erneville, président bu parti bu Action citoyenne. Moom moomee nag la muy sàkku mu di ñu dellu ca la woon démb. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Anne.
Njiital coalition Bunt bi ànd ak yeneen ni njiitu parti.
Tey dañoo am àll bu bees léegi nag di ko inauguré.
Njiital coalition Bunt bi ànd ak yeneen ni njiitu parti ak mouvement amal nañ ab tournée ngir waajal élection législative yi nu jëm, rawatina lu jëm ci wàllu parrainage.
Dañoo nekk ci tournée parrainage. Coalition Bunt bi def na déjà neuf régions. C'est vrai que biñ jógee Thiès, Diourbel, def Tamba, def nañ Matam, te ñu ñëw fii Linguère pour waxtaan ak population yi, wax leen, présenter leen coalition bi ak leader yi ci composé, wax ne leen jot na ndaw yi ak jigéen ñi dem Assemblée nationale.
Tournée boobu tax na.
Aywa mbokk yi, ñu àddu itam ci leneen diwaan bu kër fa nga xam ne moom moo di Malika. Ñoom ñooñu nag daloo nañu aw jaba bu yees. Lu ni mel itam lañ ca jukki ngir daal di amal lu ni mel ci ay koppar, toll na ci 200 million ci suñu ay koppar. Mu mel ni nag soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca wowle diwaan ak la ko wër ci la jamono, mbégte képp dong la ñu amee ci loolee nga xam ne nag nam nañu ko jëfandikoo. Mariama Faye moom mooy présidente wu soxna yi diwaan bu Malika, ñu teewlu ay kàddoom.
Tey dañoo am àll bu bees léegi nag di ko inauguré, mu andi ñu cawarte ak fierté ak kontante. Vraiment kontaan nañ lool ci liggéey bi. Nekkoon na jàmbat bu yàgg quand même, waaye dañoo toogoon xaar ko ba li fekk si ñu. Aw amoon na jafe-jafe, ndax loo gis moom day am jafe-jafe, amoon na jafe-jafe quand même. Taxawu ko, aar ko, taxawu ko, aar ko bu baax a baax, parce que xam nga ne lii àll bi ab trésor la ci ñun. Vraiment ñun fii la ñuy daan suñu doole, fii la ñuy góorgóorlu, lépp lu ñu am fii lañ ko amee. Donc ñun dinañ ko aar bu baax a baax, liñ ci mën yëpp dinañ ko ci def.
Aywa mbokk yi, ñu yëkkati jotaay wi, dig daje léegi léegi incha Allah bu 20h jotee dinaa fi teewaat ngir daal di leen di faram-fàcceel yenn ci ay kaddu yoo xamante ni moom moo bàyyeekoo ci njiit bu réew bu Sénégal, moom président de la République Macky Sall, mu ñeel message à la nation ni mu koy defee at bu Yàlla sàkk bu ñuy rek màggal jamono yi nga xam ne moom la Sénégal moomee woon boppam, mu di indépendance fii ci réew mi. Ni ki ren yemook 62e anniversaire bi nag, lu ni mel daañ ko gën a faram-fàccee léegi léegi bu 20h jotee. Jàngeen jëf mbokk yi.